أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñëpp xaq, tey baal ñëpp àq, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura. Tey ñu ñëw nag ak yéen ci seen jotaay, di jàngat ak yéen ci loo xam ne mi ngi aju ci wàllu xam-xam, loo xam ne mi ngi aju ci wàllu diine. Ñuy jàngat nag ci wàllu wax ak xëy na danger bi nga xam ne moo nekk ci làmmiñ, ak niñ war a yare làmmiñ ba di ci wax lu waxu. Xam nga ne làmmiñ, Yàlla subhaanahu wa taala da koo bind, dëxëñ ko ci jëmmi doomu aadama, mais bi mu ko ci dëxëñee, daf ko sécuriser. Nan la ko sécuriser? Mooy booy seetlu doomu aadama ni ko Yàlla bindee, làmmiñ, Yàlla subhaanahu wa taala da ko wutal buntu ak caabi, wutal ko itam ab gardien. Ci booy seetlu, buntu bi mu wutal làmmiñ mooy bunt bi ñuy wax tuñ. Ñaari tuñ, boo xoolee day tëju daal di ñépp. Beneen bunt bi mooy sa 32 bëñ yi, mooy 32 dents yi. Yooyu itam bunt la yoo xam ne yu tëj làmmiñ la. Gardien bi nga xam ne moo tiim làmmiñ wi mooy bii di xel, muy esprit bi, xel bi nga xam ne mooy xalaat. Xam ngeen ne nit sax su amee benn boutique, dina ko sécuriser ba noppi wutal ko vigile, muy ab gardien. Gardien bi nga xam ne nag moo nekk ci boutique bi, da ngay gis ne su kenn ñëwee bëgg a tijji boutique bi te amoon ci autorisation borom boutique bi, faaw gardien bi dina wax ak yow. Bu gisee ne xëy na borom boutique bi moo la yebal wala yu mel noonu, mu bàyyi la nga soog a dugg. Mais bu gisee ne li ngay dox lu lënt la, lu jubadi la, da koy jëflante ak yow. Kon ni nga xam ne nag gardien bi, gardien boutique bi, bi garder boutique bi wala magasin bi, day veiller ci sécurité boutique bi wala magasin bi, ba ku ci amul yoon du ci dugg, ku ci wërta jar jël dara du ci jël dara. Noonu itam la gardien bii di xel war a sàmm li nga xam ne moo di làmmiñ, war a sàmm li nga xam ne moo di kàddu. Moo tax balaa nit ki àddu, war na koo segg ci seggukaayu xel. Bu gisee ne lii muy bëgg a àddukat lu waxu la, mu génne. Mais su gisee ne lii du lu waxu, mu dencaat. Moo tax toujours ñu naan leen: avant de parler, il faut remuer la langue plusieurs fois. Des fois ñu ne 1000 fois, des fois ñu ne 100 fois. En tout cas daal, mooy bala ngay wax, war nga xalaat, war nga segg bu baax li nga xam ne moom nga nar a wax. Moo tax sax ci mag ñi dañ daan faral di wax ne lépp lu noppi yàq, wax mën na koo defar, waaye lépp lu wax yàq, noppi mënatu koo defar, wax mënatu koo defar. Gisoo kon wax kon lu dangereux la, wax bu doy waar la nag. Mag ñi dañ ne lépp lu noppi yàq, wax mën naa ñëw defar ko, waaye lépp lu wax yàq nag, noppi mënatu koo defar, wax mënatu koo defar. Moo tax nit bala muy wax war nay xalaat. Moo tax benn shaa'ir wax ne: awwid lisaanaka qawla alxayri tuxda bihi, inna lisaana lima awwadta yactaadu. Nee na tàmmalal sa làmmiñ wax yiw, ndax soo tàmmee wax làmmiñ, soo tàmmalee sa làmmiñ wax yiw, da nga ciy habitué wu, da nga koy tàmm ba doo mënatee wax lu dul aw yiw, ndax làmmiñ xale la, loo ko yare rek ca lay màgge. Moo tax mu ne: inna lisaana lima awwadta yactaadu. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñu yaakaar, Yàlla boole ñoog moom subhanahu wa taala, bi mu reñaanee, bokk na ci lim gisoon benn xeer, xeer wu ndaw, mu ànd ak Jibril alayhi salaatu wasalaam. Xeer wu ndaw woowa keroog ak gëléem da caa génne, gëléem goo xam ne li logique mooy wartoon a mën a xaj ca xeer wa, waaye ci kàttanu Yàlla, de façon miraculeuse, gëléem ga xaj na ca xeer wa, génn xaj xajal ci bën bën bu ndaw ba génn, daal di taxaw. Bi mu taxawee, mu bëgg a duggaat.
Jéem a xaj-xajalaat boppam ci bën bën ba, jéem na ba sonn waaye munta duggaat, jéem na ba sonn waaye duggaat ga mënta sotti. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laaj Jibril alayhi salaatu wasalaam ne ko: waaw, lii lan lay signifier? Lii lu moo tekki? Xeer wu ndaw wii, gëléem gu rëy gii génne ci, d'ailleurs itam mu bëgg a duggaat, munul duggaat, lu muy signifier? Jibril alayhi salaatu wasalaam wax yonente bi ne ko lii Yàlla moo ko indi pour jàngale, pour sensibiliser nit ñi ci danger bi nga xam ne moom la kàddu am, ba nga xam ne balay nit kee wax mën na koy segg. Ni nga xam ne gëléem gi génnam yomboon na waaye duggam duggaatam dafa jafe, kàddu itam génne ko yomb na waaye dugalaat ko dafa xas, dafa jafe. Kon nit soo waxagul man nga am possibilité segg li nar a génn. Bu dee lu waxu la nga génne ko, bu dee lu waxuwul nga dencaat. Mais boo teeyee wala teeya dee wala nga ñàkk a dal ba génne ko te warta génn, da nga koy bëgg a dugalaat mu tëla. Kon loo xam ne nag bu génnee te warta génn, da nga koy bëgg a dugalaat te du mën a nekk, kon génn ga warul di gaaw. Seydina Aboubacar as-Siddiq radiyallahu taala anhu daanañ ko fekk mu jël làmmiñam teg ci xeer di bës, di bës, di bës, di bës ba làmmiñam di dereetal. Moom Seydina Aboubacar as-Siddiq, am ko ko fekk ca saxaaba ya ridwanullahi taala alayhim ne ko: Aboubacar, xanaa yow da ngay bëgg a tàkkali koog sa sago, sa làmmiñ wi nga jël xeer wi di ko ci teg ba muy nàcc? Mu ne: dama xam ne ku dugg safara bokk na ci li la gën a dugal safara làmmiñ, ñàkkatee ci làmmiñ. Moo tax kon làmmiñ lu jara sàmm la, làmmiñ lu jara aar la, làmmiñ itam ay mbiram lu jara teey la. Moo tax Yonent bi sallam daan wax naan: wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari illa xasaidu alsinatihim. Nee na ñu bëree bëri ñiy dugg safara, leen fa dugal mooy la ñu récolté ca seeni làmmiñ. Muy lan? Njombe ya ñu wax ca seen làmmiñ, erreur ya ñu wax ci seen làmmiñ, ñu ci bëri moo leen di dugal fi nga xam ne moo di safara, wal iyaadu billahi. Kon mbokk yi, ñu jàngat ci loolu ba point boobu itam, ma ci profiter ci contexte bi pour ñu jàngat benn xadis boo xam ne ci wàllu sàmm làmmiñ bay wax dëgg ci la xadis bi di wax. Mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila al birr wa inna al birra yahdi ila al janna wa iyyakum wal kadiba fa inna al kadiba yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila an naar. Beneen ba mu ne: wa inna arrajula la yasduqu wa yataxarra sidqa xatta yuktaba inda Allahi saduqa. Am bu mu wax ne: wa inna arrajula la yakdibu wa yataxarra alkadiba xatta yuktaba inda Allahi kadaba. Yonent bi sallam nee na moytu leen wala tàmmal leen seen làmmiñ di wax dëgg, ndax dëgg da lay yóbbu ci mbaax te mbaax da lay yóbbu aljanna. Na ngeen moytandikul seen làmmiñ di wax la ci ginnaaw dëgg, ndax wax la ci ginnaaw dëgg da leen di yóbbu ci kàccoor te kàccoor da leen di yóbbu safara. Daan na itam li tax tàmmal saw làmmiñ wax dëgg baax mooy boo tàmmalee saw làmmiñ wax dëgg, day mujj ba boo waxoon sax juum, ñëpp dañ koy dëggal, ndax lan? Da nga habitué wu loo waxal nit ñi dëgg la. Waaye itam boo li tax tàmmal saw làmmiñ wax la ci ginnaaw dëgg baaxul mooy day dem ba da ngay perdre confiance nit ñi, ba nga xam ne boo doon wax dëgg sax ñoom duñ jàpp ne dëgg ngay wax, kenn du la gëm. Moo tax tàmmal làmmiñ wax dëgg am solo lool. Moo tax dama ko daan faral di wax ne nit ki li tax mu war a tàmmal làmmiñam wax dëgg mooy ak wax lu waxu wax lu baax. Li tax mu jara tàmmal làmmiñ mooy noppi dafa gën a am valeur wax, ndax saa yu nit ki noppee day mel ne mi ngi ci dëkkam, te ku nekk ci dëkk bi nga dëkk ci ngay gën a ëppe jàmm, ci ngay gën a am sécurité, ci ngay gën a am ñu lay aar. Moo tax saa yu nit ki dee noppi rek mi ngi ci dëkkam. Waaye saa yu àddoo namu naa tukki, saa yu àddoo namu naa tukki. Su kàddu ga doonee kàddu gu mat a dégg, doon lu baax a baax, mi ngi ci gaaraasu wax lu baax. Te gaaraasu wax lu baax wala gaaraasu dëgg, oto mbaax lañ fay jëlee, te oto mbaax nag ma ngi lay teerale ca dëkkub aljanna. Waaye nit ki saa yu àddoo la mu àddu dëppoog li am, mi ngi ci gaaraasu wax lu dul dëgg.
Waaw, saa yu àddoo la mu àddoo dëppoo wut ak li am, mi ngi ci garage wax lu dul dëgg. Te garage wax lu dul dëgg, oto mbon lañ fay jël, oto kàccoor, te oto kàccoor safara lay yóbbu nit ki. Xaaral ma baamtuwaat ko. Dama ne li tax noppi gën a am solo wax mooy nit ki li feek mi ngi noppi rek day mel ne mi ngi ci dëkkam. Te ku nekk sab dëkk ca ngay gën a ëppee sécurité, ca ngay ëppee ñu lay aar. Looloo tax noppi gën a am valeur wax. Waaye nit ki saa yu nammee àddu rek day mel ne jàpp na yoon pour tukki. Su kàddu ga doonee kàddu gu neex a dégg, kàddu gu baax, mi ngi ci garage bu dëgg. Te ku nekk ci garage bu dëgg, oto bu baax la fay jël. Te ku dugg ci oto bu baax, dëkkub aljanna lay dee rek moom. Waaye nit ki saa yu àddoo lam àddu dëppoo wut ak li am, mi ngi ci garage wax lu dul dëgg. Te ku nekk ci garage wax lu dul dëgg, oto kàccoor la fay jël. Te oto kàccoor ku ko bàyyiwul safara lay tee rek moom, wal iyaadu billah. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ amoon ci lu ñuy jàngat ci wàllu làmmiñ. Kon daal nañu xam ne lu dangereux la, lu jara sàmm la. Yàlla subhanahu wa taala sàmm may nañu possibilité nag pour ñu sàmm ko, waaye itam islam tëralal nañu yoon yoo xam ne, méthode yoo xam ne buñ ci jaaree rek danañ sàmm suñu làmmiñ. Kon nañuy wax dëgg ci suñuy làmmiñ tey moytu di wax lu safaan. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak sutura ak xéewal ak yërmande. Lu ci mat ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci mel na neen ñu ngi koy jéggulu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Shukran.